Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel it suñ bokki jullit yépp. Nëga ni daaw ñaanoon nan Yàlla fekke ren, may nanu ko, Yàlla na may nu fekke wa déwén. Muy jamono joo xam ne buñ ca àggee, at mu nekk xel dana daj yaar, dana daj aji Makka, waaye dana dajit Tabaski. Kon ñu nekk ci weer woo xam ne wenn la ci weer yi nga xam ne sunu Boroom moo leen tànn ne weer yi bu ca kenn damm xat, bu ca xat damm, muy dul.